Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp ku ñuy déglu rek ak fu ñu mën di dégloo, di julli ci Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu may ñu dégg ak topp ci bépp darsu boo xam ne rek ànd nañ ci ak yéen. Mu mel ni tey ci tey ñi ngi war a ànd ak yéen ci mottali darsu boobu nga xam ne mi ngi aju ci téere Yàlla bu tedd boobu di Murshidul Ixwaan, nga xam ne góoru Yàlla bu tedd moo ko taalif, muy Mawlaaya Xalifatul Xaaji Muhammad Ibnul Xaaji Abdullahi Ñas al Kawlaxiyu, def ko muy jàngale ci lan mooy ndénkaane Sidi Ahmad Tijaani Sharif radiallahu taala anhu. Mu tuddee ko Murshidul Ixwaan fi nazmi wasaaya Sidi Ahmad Tijaani Sharif radiallahu anhu. Bu ko defee, ñu ngi tolloon ak yéen ci tomb bu am solo bu ñuy wax kersa. Kersa nag, mu indi woon ko, indi ko ci nit digganteem ak boroomam. Mu mel ni indil ñu itam lan mooy dayob kersa ci darsu bi weesu. Mel ni rek dañuy taxaw ci tomb boobu ba tey, ci ñeenti bayti yooyu la ñuy ànd ak yéen. Bu ko defee, ndax kersa dafa doon tomb bu yaatu, bu ko defee ñu indil leen kersa ci diggante nit ak boppam. Waaye buñ ci jógee, ñu indi kersa ci diggante nit ak bërëb bi nga xam ne moom lay fréquenté, maanaam digganteem ak moroomam rek ci gàttal. Waaye ñeenteel bi ñu indil leen, ñetteel bi ñu indil leen kersa ci diggante ak ñi am àq ci moom, rawatina ñi nga xam ne ñooy ay waajuram. Bu ko defee, dañuy dellu tuuti rek ci dars bi bii weesu. Maam Xalifa doon ñu jàngal lan mooy kersa. Moo tax mu ne ñu: kazalika alxayaa min al maabudi martabatun azizatul wujudi. Nee na ba bokk na ci màndargay ragal Yàlla kersa. Kersa nag boo xam ne da nga koo am ci sa diggante ak sa borom, muy cër boo xam ne martaba la boo xam ne azizatul wujudi, dafa nekk martaba boo xam ne day wane rek teddaange ci ki nga xam ne moom moo amee cër bu wala jikko bu rafet boobu. Mu ne nag kersa dëgg nag, moom maam Khalifa Niass nee na ci ni ko Sidi Ahmad Tijaani jàngale, mooy an taxfasa rasa wama rasa waa, mooy nga wattu li nga xam ne moo ko dalee ci sa bopp bi ak lépp loo xam ne mi ngi ànd ak ci sa bopp. Bokk na ci li ànd ak bopp nit mooy bëtam, waaye bokk na ci li ànd ak bopp nit mooy gémmiñam, waaye bokk na ci bakkanam ak i noppam. Kon yooyu yëpp nit daf ko war a sàmm. Gis nga, mu ne mu teg ci wal bat na summa ma xawaahu fasmaa. Nee na nit it war na sàmm biiram. Biir nag, buñ ko waxee, li xel yi di njëkk a dem mooy ñam, lekk, muy lekk lu lew te it di xam ni mu war a lekkee, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bu ko defee it, biir buñ ko waxee, dinañ tudd li nekk ci suufu biir, muy cëru doomu aadama, mu bañ cee def jëf ju bon, bañ cee njaalo. Loolu itam day bokk ci walbat na. Waaye nag summa ma xawaahu. Léegi nag mu ñuy conseiller moo maam Xalif ne ñu Cheikh na Tijaani jox na leen digal. Waaw, fas ma kon dégg leen digal li ngeen jëfee ko. Bu ko defee, mu ne ñu wal tazkuril mawta dawaaman wal bila. Nee na bokk na ci kersa itam, foo toll ngay fàttaliku dee, di ko fàttaliku, fàttaliku gu sax. Waaye wal bila, di fàttaliku tamit lépp loo xam ne jëye la joo xam ne mën na laa bett dal sa kaw, nga xam ne sa borom rek moo la ci mën a aar. Waaye nag mu ne fa zikrukal mawta yuzilul kasala. Nee na fàttaliku gi ngay fàttaliku dee, yow mbindeef bi, dafay dindi ci yow tayal. Tayal googu nag du tayalu jëf jëfi àddina, waaye tayalu jaamu sa borom la, waaye tayalu topp sa borom la. Mu mel ni ñeenti abyaat yi lañ yemoon ak yéen ci kersa. Waaye nag bi ñuy tëj ak yéen, waxoon nañ leen ne leen dinañ ànd ak yéen ci kersa ci anam yu bëree bëri. Bokk na ci anam yooyu kersa mooy diggante nit ak boppam, mooy xayaaul abdi fi nafsihi. Waaw, gis nga kon li ama am solo jiitu ci kersa mooy nit ak boppam.
Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci benn qissa. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés mu ànd ak kenn ci soxnaam yi, génn këram ngir di ko yóbbu ci këram moom soxna soos. Bu ko defee ñaari nit gis ko rek, ñaari góor. Biñ ko gisee ñoom ñaar gaawantu di waaxu ngir mu bañ leen a gis moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir kersa. Ñoom itam gis nga niñ amee kersa. Waaye yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci saasi la leen woo, ci saasi la leen woo ne ko ala, ne leen: "Ala rislikuma, innama hiya Safiyatu bintu Xuyayyin." Ne leen: "Pour votre information, kaay leen ma jox leen information, kaay leen ma xamal leen ne leen kii ma àndal sama soxla na de, sama soxna la de, Safiyatu bintu Xuyayyin la de, wallaay du jigéen ju ma lewut." Léegi nag bu ko defee, fa qaala, ñoom it ñoom ñu wax ne: "Subhanallah." Ñoom ñu tudd Yàlla, ñoom ñi nga xam ne seen xel a ngi doon njortu leneen, ñu ne: "Subhanallah ya rasulallah." Ñi ngi sàbbaal Yàlla, yow yonentu bi. Wa kabura alayhima, bu ko defee jëf jooju rëy ci ñoom, maanaam yonentu bi lim def jàngale boobu. Léegi nag fa qaala nabi, yonentu saa sallam ne leen: "Inna sheytaana yablugu min al insani mablagu dammi, wa inni xashitu an yaqzifa fi qulubikuma shay'an." Rawahu l Buxaari aw kama qaal. Yonentu bi ne leen: li tax ma woo leen ne leen kii nii Safiyatu bintu Xuyayyin la, du jigéen ju ma lewut, mooy seytaane dafa gaaw ci egg ci nit. Seytaane dana àgg ba àgg ci deretu doomu aadama di ko jax-jaxal. Léegi nag man yonentu saa sallam ma ragal yéen ngeen dem ba seytaane jax-jaxal seen xol yi ba ngeen jort ci man safaan, te loolu baaxul ci yéen. Looloo tax ma daal di leen woo rek, leeralal leen kan la. Kon gis nga yonentu bi am kersa ci boppam mooy bañ benn tuuma di tegu ci kaw moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga mu setal boppam. Kon bokk na ci màndargay am kersa mooy di setal sa bopp, di bañ wax ju ñaaw ñu koy taqal ci sa der, nga naan da nga koy muñ, wala nga naan damay bàyyeeg Yàlla, ndax boo bàyyeeg Yàlla amaana léeg-léeg sax nga tooñ, ndax nga jur, dina jur ku ne li tax weddiwut daal mooma. Kon loolu it tomb bu jara bàyyi xel. Ñaareel bi mooy kersa boo xam ne nit ki daf koy am ci ñi muy fréquenté, mooy nit ñi muy dundal, nit ñi nga xam ne ñoom lay fréquenté di toogandoog ñoom, mooy xayaaul abdi fi majlisihi, mooy ci toogaayam fépp foo xam ne fu muy fréquenté la rek. Gis nga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam boobu ba tey wax na ci xaddis, nee na: "Hal minkum rajulu iza ata ahlahu fa aglaqa alayhi baabahu wa alqa alayhi sitrahu wastatara bi sitrillahi summa yajlisa ba'da zalika fa yaqulu faaltu kaza, faaltu kaza." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ana ñan ci yéen, yan góor Yàlla ñooy def jëf ju bon ji? Ñu ne ko: ban jëf la? Mu ne koo xam ne day ñëw ci ay nit ñu muy fréquenté, ne leen man daal, maanaam def jëfam ju bon joo xam ne jëf ju bon la, mu def ko ba àggal. Bu ko defee ñi muy toogandool, bu xëyee suba te Yàlla fekk Yàlla suturaal na ko moom, suturaal ko dayoog sutura, mu xëy naan leen: biig daal defoon naa nangam, defoon naa nangam. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn gënut toskare ku mel noonu. Gis nga, moo tax nit dafa war a fonk bu jëfee jëf ju safaanu, donte waru koo def, waaye bu ko Yàlla nattoo ba mu def jëf ju safaanu, li ko war mooy tuub ko, waaye warul daal mukk mukk toog ci jotaay naan ba ma ko defee nangam ak la ma ko def ak lu mel noonu. Nit dafay suturaal boppam. Léegi nag yonentu bi sax mi ngi leeral lool, nee na ku def jëf jooju, ku Yàlla suturaal ba ci guddi nga xëy bëccëg ndara kam wax ko ñëpp, leeralal ko ñëpp. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: innama zalika masalu sheytaanatin laqiyat sheytaanan fi sikkati fa qadaa minha xaajatahu wannaasu yanzuruna ilayhi. Mu ne dafa mel ni jëf-jëf ju mel noonu, dafa mel ni seytaane bu jigéen bu taseeg seytaane bu góor ci seen yoonu seytaane, yoon bu bon. Mu ne bu ko defee mu fajal ko soxlaam, ñoom ñaar ñu sëy, ñu tëdd, mu fajal ko soxlaam. Bu ko defee ñëpp tiim leen di leen xool, maanaam seytaane bu góor taseeg seytaane bu jigéen, ñoom ñaar ñuy njaaloo. Mu ne bu xëyee soxlaam boobu mu xëy Ni maanaam ñëpp di ko gis, ñëpp di leen gis te nëbbuñ ci dara. Mu ne noonu la mel. Kon wallaay, nit bu jëfee jëfam joo xam ne ju bon la, li war mooy mu nëbb ko, waaye warul di ko fësal wala di ko siiwal. Léegi nag ñeenteel bi mooy kersa ci diggante nit ak ñim amel àq. Nit nag ñim amel àq, ki ci jiitu mooy maanaam ñaari waajuram yi. Moo tax alxayaau ma al walidayni. Wal gis nga Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa gis benn xale muy dox ànd ak benn xale buy dox ànd ak benn góor. Bu ko defee mu ne ko qaala lil xulaam, mu wax xale bi ne ko: "Man haza minka?" Mu ne ko: "Kii lan la ci yow?" Qaala, ku góor ki ne ko: "Qaala abi." Ku góor ki ne ko: "Kii sama wayjur la bu góor." Qaala: "Isma, déglu ma, laa tamshi amaamahu, bul dox ci kanamam mukk. Kii sa waajur la, bul dox di ko féetee kanam, dee ko fit féetee ginnaaw." Moo tax tey boo déggee nit ñi naan la njabootu léegi gi njabootu kanaara la. Moo tax gis nga barket baay, gis nga moo tax mu jafee gis léegi. Ndax bu fekkee ne da nga jàpp ne njaboot gi njabootu kanaara la, da nga leen di jiital, nga nekk ci ginnaaw, yow wàcc nga sa yoon. Ndax yow li nga waroon mooy wan leen ne leen man maay seen kilifa. Bu ko defee ñoom it ñu jox la cërëb kilifa. Moo tax Abu Hurayra bi mu gisee xale bi ànd ak góor googu nga xam ne mag la, mu ne ko: "Kii lan la ci yow?" Mu ne ko: "Sa papa." Mu ne ko: "Déglu ma, bul mësa doxati mukk di jiitu koo xam ne sa waajur la. Waa ndax loolu boo ko defee dafa mel ni danga koo saaga sax." Gis nga kon loolu lu mat a bàyyi xel. Loolu itam dafay yéeg rek ci nit ki dafay am kersa ba buy wax ak waajuram du yëkkati kàddoom ci kanamam, dafay suufeel kàddoom. Waaye gis nga sax kersa googu ñi di firi suufeel kàddu, incha Allahu darsu bi di ñëw, incha Allah, ci lañ nar a ànd ak yéen ci beneen façon yi kersa, mooy fi maam Xalifa naan kaza xayaun li jam, mu ne haza xayaun li jamii al muminin wa gayru za huwa xayaul aarifin. Nee na kersa yi mu doon wax ci ñeenti bayti yi ma lay wax sànq mooy kersa ñeel mbindeef yëpp, seen façon yi kersa. Mu ne waaye nag ñi nga xam ne aarifuuna billahi lañ, awliyaullahi ci lañ bokk, ñooñu dañoo am beneen xeetu kersa. Darsu bi di ñëw incha Allahu mooy nekk tomb bi ñu war a waxtaan ak yéen. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.